Mesdames et messieurs, amis très chers téléspectateurs de la Senevents TV, la chaîne des grands événements, bienvenue ce soir sur votre émission Sama Talent, l'émission révélateur de talent. Mbokk yi xarit téléspectateurs, dama leen ko waxee saa su ne, émission Sama Talent part toujours à la recherche et à la découverte de jeunes talentueux. Tey nag ñëw fi nga xamante mooy Léona Eau Claire, fekk si koo xamante ni ñu koy wax DJ Babs Big L, de son vrai nom Babacar Dieng, muy koo xamante ni il cartonne ici à Saint-Louis, mooy muy def loo xamante lu exceptionnel ci wàllu animation. Donc tey du yomb sama gars yi, damay daal di ànd ak Babacar waxtaan ak moom. Babacar, DJ Babs Big L, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu suñu téléspectateurs yi.
Oui, ok, asalaamaaleykum. Donc merci beaucoup, maa ngi lay nuyu yow tamit, di nuyu waa Sen Events TV. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen remercier ci li nga xamante ni opportunité bi nga xamante ni defal nan ma ko. Donc di ko defal bépp jeune talent boo xamante ne mi ngi fii ci biir Ndar Géej. Donc ñu ñëwoon fii fekk si ma ba sama biir kër. Donc maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Merci beaucoup Babacar. Très chers téléspectateurs, DJ Babs Big L muy koo xamante ni day cartonné, ah moo yëngal boîte yi fii ci Saint-Louis, mais tey dara du yomb ak moom. DJ Babs, dañu bëgg a xam kan mooy DJ Babs. DJ Babs Big L, de son vrai nom Babacar Dieng, mooy kan?
Ok, DJ Babs Big L, donc man nag Babacar Dieng laa tudd, Babacar Dieng. Donc dëkk Ndar, juddoo fii, yaroo fi, màggee fi, donc ba toll nii ma toll. Donc jàngee fi aussi, jàngee école primaire bu Justin Ndiaye ba CM1, CM2 ma jàngee ko bon groupe scolaire bi nekk Médina Course. Donc fa laa jàngee, fa laa amee entrée en sixième, après dem CEM Pikine, amee fa aussi li nga xamante ni mooy BFM, dem aussi Sankhoré, après def suivre formation maintenance en informatique bo réseau et télécommunication Orbit Sceptique, fa laa ko defee 3 ans. Donc voilà quoi, kookoy Babacar Dieng.
D'accord, noo ko déggandoo kon ko kay DJ Babs Big L, de son vrai nom Babacar Dieng. Donc mu dëkk fii ci Léona, muy xale boo xamante ne xale bu am talent ci wàllu animation. Ci kanam tuuti den ko découvrir Babacar Dieng. Donc DJ Babs Big L, bëggoon rek nga wax na tuuti ci li nga xamante moom mooy sa parcours.
Waaw, sama parcours, li nga xamante ni mooy parcours ci DJing bi, ci wàllu DJ, maanaam ñu koy wax disque jockey. Donc je suis un DJ en fait. Commencé li nga xamante ni mooy di def li nga xamante ni mooy DJing, mën naa ni commencé naa ko depuis 2007. 2007 laa ko commencé di ko foowee, di ko boole ak jàng bi. Bon, ba léegi am naa si presque am naa si 13 ans ma nekk di def métier bi. Donc jaar ci boîte de nuit yu bëri, mais boîte de nuit bi ma njëkk jaar, c'est Fun Paradise bi nekk Dakar ville ak Opéra, astafurlah, Opéra laa njëkk jaar. Opéra tamit mi ngi Dakar ville. Opéra, après Fun Paradise, Fun Paradise, après ma ñëw Saint-Louis, jaar Iwan Café, Mix Club, en même temps di jouer ay événements, ay Quai des Arts, ay ouverture foyer, voilà quoi, comme ni ko DJ di defee.
Donc noo ko déggandoo, très chers téléspectateurs, muy parcours boo xamante ni parcours bu riche la vraiment. Alors donc ba tey Babacar, nu gis ni nga jaar nga fi nga xamante ni moom mooy Sembo Pikine, nga jàngee fa, nga def parcours boo xamante bu intéressant. Donc mun na ni yow Dakar nga débuté li nga xamante moom mooy animation.
Non, fii laa ko débuté, fii laa ko commencé di def, mais fit bi fa laa ko jëlee quoi. Fit bi ñoo xamante ni gars ay jeunes DJ lañu, ay xarit lañu, ay ami lañu, nekkatuñu sax si man ay xarit comme DJ yi, mais dañu nekk si man frère. Ñoom ñoo ma gën a poussé parce que ñoom ñoo doon dem boîte di ma yóbbu, dem ba nga xamante ni intégré ma bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy disque quoi, mooy disque jockey, mooy DJing bi.
D'accord, DJ Babs Big L. Waa DJ Babs Big L, donc nu gis ni métier yi bëri na fi lool, yow lu tax nga choisir li nga xamante moom mooy animation?
Non, c'est pas du question que choix, mais question de passion la. Passion la, donc musique passion la. Avant musique bi dama doon jàng, maanaam tey jii tey su ma doon yóbbu ay, su ma doon dem ci di yóbbu samay CV, damay yóbbu comme sama CV comme maintenancier en informatique, réseau et télécommunication. Boobu diplôme boobu laa am, comprendre nga? Donc mais musique bi dafa nekk passion la. Boo ko xa bu xasee ba nekk ci yow, jeex na quoi. Passion la, da nga koy bëgg. Même dootul nekk xaalis, du nekk métier. Mais day nekk passion boo xamante ne amour la quoi en fait.
Absolument, ba noppi tam muy daw ci der bi.
Voilà quoi.
D'accord, léegi DJ Babs nag, dañuy bëgg a xam ni nan nga def ba découvrir li nga xam mooy sa talent, muy lu jafe nag, mais yow nan nga def ba découvrir talent bi nekk ci yow?
Découvrir talent, bon, talent bi, pour découvrir que, bon, pour découvrir sa talent, bon, bokk na si ngay jouer lu bëri chaque fois, bon, nit ñi di la woo, nit ñi di la woo, rawatina les soirées discothèque rek ñu la si woo lu bëri quoi. Loolu bokk na ci loolu.
D'accord, donc joué nga lu bëri, mais ban moment nga joué, DJ Babs Big L joué ba yëngal, xam ni moom mi kat am na talent, mu sant ni kat li muy def ni dafa am leneen lu ko loo xamante ni moo koy conditionné?
Yii bëri na. Bëri na trop. Bëri na trop sax.
Léegi dama bëgg nga lim benn soirée bi nga xamante moom nga njëkk animé, ba nga ko animé, franchement ba nga wàccee gis nga li nga xam mooy satisfaction ci yow, gis nga ni yow mi kat vraiment am na leneen, am na lu nekk ci yow, benn soirée bi nga njëkk animé.
Bon, xam nga, y a deux façons de soirée. Y a des soirées artistiques. Soirée boo xamante ni artiste bi day ñëw yëngal, ñëw yëngal. Loolu c'était Quai des Arts la, deux fois à trois fois, ouverture foyer du Charles de Gaulle la woon. Etmo Flow moo fi ñëwoon ak Ngaaka Blindé, beneen bi Abiba la. Ma joué en tant que DJ, ni may joué ak public bi ak ñoom ñuy joué en tant que seen son, may joué seen son, di def seen son loo xamante ni ñoom da leen di jaaxal sax. Edmo boobu dafa waroon jouer quatre sons la waroon jouer. Mais mu man permettre naa ko mu jouer fa 10 sons. Façon ni ma doon jouer, ni may enchaîner affaire yi, comprendre nga, di def ay loop, di téye fii, di delloo fii, di jox gars yi di way. Comprendre affaire bu ba mu wàccee mun ma yow la moo tax nga toog Ndar affaire yooyu, comprendre. Waaw, loolu moom lu bëri daf may dal, lu bëri, lu bëri sax, lu bëri, lu bëri.
En tout cas c'est exceptionnel li nga wax, ah, li nga wax vraiment, vraiment ñun tey dañuy am fierté ci yow. Mais dama bëgg a xam DJ Babs, parce que ñi seetaan xamuñu DJ Babs bu yéegee ci scène bi di yëngal, lu muy defee affaire bi muy mélanger noonu muy neex, loolu c'est quelque chose loo xam da nga koy jàng wala? C'est ça que je voulais comprendre aussi.
Non, benn dégg-dégg la. Oreille musicale.
Absolument.
Oreille musicale moo lay may loolu, te oreille musicale pour nga am ka foog nga parcours bi foog mu gudd. Mënoo si nekk benn at, 2 at wala 3 at, nekk si benn at, 2 at, 3 at, 4 at wala 5 at. Mën nga si nekk dem 20 ans doo am oreille musicale bi, doo ko am. Foog nga nekk ci lu bëri. Oreille musicale bi nag li la koy may, foog ngay nekk ak ay ndaanaan, di nekk ak grande, nga jouer ci milieu yu différent. Maanaam bu fekkee si benn milieu rek ngay jouer, doo am oreille musicale bi. Supposons mën naa ñëwaat tuuti ci Opéra Night Club bi nekk Dakar ville. Opéra boobu mën nga jouer ba pare doo fa dégg mbalax, musique bu nigérien yi doo ko fa dégg. Musique sénégalaise yi doo ko fi dégg. Doo dégg yeneen genre musique. Musique yi ngay dégg mooy raay yi, musique gu naar yi. Rek boîte de nuit boobu loolu la ñuy teg. Boo jógee foofu demaat beneen boîte de nuit, commencé di mélanger, di jouer dance, R&B, yeneen yeneen ak yeneen. Xam nga am nga loo jël fee. Jël nga fii, jël fee, jël fii, boole. Mais dégg-dégg bi la koy may ba nga xamante ni tey jii tey bu kii ñëwee ci boîte bi nga xam ban âge la, nga définir kii ban âge la am. Des fois kee ñëw nga war a définir yow DJ bi kii ban âge la am, ban son moo koy war a gën a intéressé, ban son moo ko war a indi ci piste bi. Kee toog di cons warul naan benn verre rek mu jeex mu dem, dafa war a naanaat beneen. Yow DJ bi ci son bi nga koy tegal mën na ko permettre mu naan foofu loo xamante ni ay valeur 200 000, valeur 300 000.
D'accord, dégg naa la.
Moo koy def quoi boo amul.
C'est vrai, d'accord. Donc oreille musicale bu ne ci wolof mooy dégg-dégg.
Dégg-dégg.
Nga am dégg-dégg, am cas.
Dégg-dégg musique, voilà.
Mais yaa ngi jeexal gaa li ngay dóor nii tar na de.
Waaw, oreille musicale, comprendre nga. Bu sama ko mayee mu xóotal tuuti oreille musicale, peut-être sama rakk yi nga xamante ne bon ay jeunes DJ la ñu jàngale si. Oreille musicale li la koy may mooy il faut nga d'abord il faut nga tarbiwu.
Dëgg la.
Yàgg si milieu bi ba pare am dégg-dégg, ba pare am bibliothèque musicale bu riche. Yaa am bibliothèque musicale nu mu amee bibliothèque ay livres, amee RMI livre Samba Elek yeneen ak yeneen. Noonu la amee bibliothèque musicale pour DJ. Tey jii tey xëy na fi ngeen ma fekk sama biir salon. Mais am na tey su ma leen yóbbu woon sama néeg wala dara ba ngeen gis sama CD yi, da ngeen naan noonu lii du dëgg. CD plus de amee naa plus de ay 500 CD tak tak yoo xamante ni benn mbalax nekku si.
Musique internationale rek.
Lépp international la.
Voilà quoi.
Parfait.
Ñu ngi noonu.
Parfait. Donc en tout cas yéen ñi nga xamante yéen ay DJ yi yu ndaw yi nekk ci yoon, donc tarbi dama leen ngeen tarbiyu, ngeen yàggee ci terrain bi. Li Babs wax dafa am solo, maanaam jël fële, jël fële, jël fële, boole lépp daal di def loo xam lu exceptionnel, am dégg-dégg, am na solo. Donc Babacar, tey DJ, tey nga doon DJ, yéen ban qualité, yan qualité nga war a am tey boo nekkee DJ?
Boo nekkee DJ, yan qualité nga war a am? War nga nekk d'abord ku discipliné. Tu dois être discipliné, da nga war a yaru d'abord. Yaru parce que yow ñaata nit ñoo fay nekk. War nga des fois nga teg lu neexul kee, des fois nga teg loo xamante ne neexul kee, neex na kii. Des fois ñu ñëw ni la mais ça va yow, waaye li ngay teg kenn xamul lan la. Des fois ñu sànni la sax loxo, des fois nga gis nit taxaw si piste sànni la loxo wala ni la waaye yaa ngi yàq soirée waaye DJ. Donc soo ko tontoo wala boo jéemee wax, mën nga wàcc xeex ak moom sax te du ko jar. Il faut que nga nekk ku discipliné, nekk ku correct quoi. Ku correct, nekk ku simple aussi. Ba pare di ñame accueillir nit ñi.
Absolument.
Voilà quoi, di accueillir nit ñi de façon professionnelle.
Ah oui.
Di wax ak ñoom professionnel, di waxanteeg ñoom professionnellement. Di leen maanaam yaru quoi, ah doo may lii DJ. Nga jël sa temps may leen ko, voilà quoi.
D'accord. Absolument, maanaam am discipline.
Voilà, discipline surtout.
Donc discipline mooy base lépp daal. Voilà, léegi ci wàllu professionnalisme bi nga wax tey jii, ñu gis ni am pour doon DJ da ngay ñoo xamante ni duñu jàng dara, duñu def formation, duñu def dara, ñëw rek daal di ñëw def li nga xam ne moom mooy animation, nekk DJ.
Voilà, mooy base bi.
Loolu yow noo ko gisee? Est-ce que DJ dafa yomb ba nga xamante ku jóg rek mën a nekk DJ?
Bon, y a deux choses. Fii ci Sénégal dañ koy jaawale. Y a animateur et DJ. Comme li ngay def nii, c'est de l'animation.
L'animation.
Mais un DJ, c'est un disque jockey. Un disque jockey, jockey boo ko déggee maanaam kuy nekk di dawal. Maanaam kuy dawal jockey. Xam nga waaw, mooy jockey.
Conducteur bi, conducteur bi, waaw.
Kuy dawal, maanaam kuy téye disque bi, lii mooy disque. Disque jockey. Ki koy dawal di xoos di tourner, des fois mu scratcher.
Ouais.
Téye loop, téye delloo. Wàccee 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 li nga xamante ni mooy fadel bi. Public bi yooxu, mu delloowaat. Comprendre, kooku mooy DJ.
DJ, absolument.
Voilà, y a un DJ, y a animateur. Pour nga nekk ka nag, pour nga nekk un DJ moom vraiment simple na, simpleul, foog nga ramper. Ba pare di ramper bi nag da ngay ramper xel. Parce que am na foo xamante ni boo fa nekkee di ramper, mën nga ramper ba sonn te doo fës. Maanaam da nga naan su ma jógee fii fee laa jëm, su ma jógee fii fee laa jëm, su ma jógee fii fee laa jëm, nga nangu nekk DJ. Comprendre, c'est ça quoi, loolu moo lay dimbale. Mais y a une différence entre DJ ak animateur, vraiment am na différence bu bëri sax.
D'accord. Absolument. Donc nu gis ni DJ Babs Biguélé indi benn différence bu Sénégalais def erreur ju bëri nag, maanaam à chaque fois day naan DJ la, DJ la.
DJ, voilà, naan DJ, naan je suis DJ.
Voilà, te DJ
DJ, DJ, naan man maay DJ. Da ngay gis ku commencé téye micro di wax si mariage yi rek ni man maay DJ Sow wala man maay DJ Diop, man maay DJ Meng, tu vois. Te alors que il n'est pas un DJ, mais c'est un animateur.
Voilà, donc gars yi war nañ def différence diggante
De wala nga commencé wala nga nekk si rajo, di animer si rajo, ni te yow yaay tel, en fait yaay tel, yow la bon DJ tel.
DJ,
Te alors que tu n'es pas un DJ, mais tu es un animateur.
un animateur.
Man mi si rajo laa nekk. Mais su ma nekkee ci rajo bi, su may nekk di bon di mixer, une heure de temps yu njëkk yi damay mixer. Je suis DJ. Mais su ma commencé wax rek, nekkatuma DJ, je suis un animateur.
Animateur.
Voilà la différence. Am na différence entre DJ ak animateur.
D'accord.
Am na animateur yu bëri yoo fi gis ñu naan je suis DJ, mais boo leen tegalee pitch wala pionnière wala nga tegal leen platine wala virtuel DJ bi gën a tuuti sax, pour ñu def si son rek, deux sons yu tolloo sax, ça c'est un problème.
D'accord. Donc dégg nañu DJ Babs Biguélé.
Voilà quoi.
Mais DJ Babs, dama lay laaj, yow da nga am li nga xamante ni moom mooy tey gii da nga boole ñaar, kon boole DJ doon animateur, nooy gérer loolu?
Ak animateur, voilà. Technicien encore. Technicien sono, technicien lumière, ba pare nekk DJ, nekkaale animateur.
Nekkaat technicien. Non, DJ Babs forox na de sama gars yi.
Peut-être soo indee sono bu ngandi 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 ngandi, mais boo indee sono, lu koy composé yëpp, baffle, ampli, table mixage, indi seen ay fil ak câble yeeg rallonge yeeg yëpp, ma génnee le son.
Ah.
Kon donc je suis technicien. Après nekk boo nekk rek le DJ, ba pare di mixer si virtuel bi muy génn ci baffle yi.
Absolument.
Su ma téyee micro bi, Je suis un animateur.
Animateur.
Voilà.
Donc daal da ngay gis ne da ngay boole ñaari mixé, animateur, DJ.
Waaw.
Donc li ñuy jàpp rek mooy que ni tey DJ Babs li mu révélé en tant que donc DJ, que Sénégal dañuy def benn erreur ci animateur ak DJ.
Ak DJ.
Waaw, loolu tey leer na, je pense. DJ Babs Big L dafa leeral loolu. Léegi DJ Babs, dañu bëggoon xam nag yow ci animation bi ngay def, DJ bi nga nekk, lan moo lay inspiré, maanaam lan moo lay motiver tey di la pousser ci li nga xam mooy métier bi?
International bi, surtout au niveau de l'international. Bon, si DJ yi nekk foofu, genre mixage yi ñuy def, da ngay gën a am amour bi quoi, ak remix yi ñuy def, remix bon musical yi ñuy def, da lay gën a jox amour bi ak public bi. Public bi nga am fii, ñi nga xamante ni say bon say gaañ lanu, say xarit lanu, ñooñu ñoo lay gën a pousser. Maanaam saa yoo bëggee ne da ngay arrêté rek, chaque jour dama koy wax, saa yoo ma ne damay bëgg arrêté wala dara, ñoom ñoo lay gis allo samedi bu jotee ñu lay woo: waa Babs, naka la tey, foo nekk, yaa ngi fan, ban yaa ngi si ban boîte de nuit ngay dóor tey? Maanaam ñooñu ñoo lay gën a motiver quoi, nga xam ne yow am na ñu la bëgg samedi, am na ñu lay xaar, voilà quoi.
D'accord, donc je comprends, sa entourage mooy ñoo leen njëkk motiver ci li ngay def ak li nga xam moom mooy international li ngay gis gars yi di kii.
Waaw.
Mais tey fii ci Saint-Louis, à part yow, am na yeneen DJ yoo xam ne ni ngi cartonné te di def métier bi ni nga koy comme ça ni nga koy defee yow muy neex. Est-ce que gars yi ni ngay gisee ñuy door, yow gis na ne ñooñu ils sont à la hauteur quoi?
Ils sont à la hauteur.
Maanaam li ñuy def ñoom comme ni nga koy dooree yow muy ne, est-ce que ñoom tey gis nga fii ci Saint-Louis DJ yoo xamante ni ñoom am nañu capacité tey di def mixeur mixage boo xamante ni bu exceptionnel lay doon?
Waaw. Mën naa si lim deux, mën naa si lim deux DJ quoi.
Ah, limal deux ma xool.
Kenn ki DJ Lemzo la.
DJ Lemzo.
Moom mi ngi dëkk Sor. Étudiant la. UGB, ren mooy septième année. Ak DJ Edu All Star. Ak DJ Lufa Fallou.
D'accord.
Voilà, ñooñu moom gis naa vraiment lu ñuy jouer, c'est cool, nice. Ak DJ Xëch.
Xëch.
Ak DJ Xëch, vraiment ñooñu moom ñu ngi jouer te samedi week-end yi Saint-Louis dañ leen di reconnaître quoi. Xam nga mën nga jouer te duñ la reconnaître.
D'accord.
Maanaam les week-ends dañ leen di reconnaître parce que dañuy xam ne tel milieu, ñoom ñoo fa nekk.
Absolument.
Kon loolu ñooñu, loolu mooy talent.
D'accord.
Voilà.
Donc je pense que ni loolu leer na. Donc balaa may dem fi nga xam mooy page publicitaire, donc DJ Babs, dama bëgg rek nga wax ma tuuti ci sa relation ak yeneen DJ yi nga xam ne noo nekk tey ci Saint-Louis.
Waaw, seq nañu jàmm ak salaam. Ama ak ñoom benn problème, ama si kenn ak problème, mais am naa si ñoo xamante ni nekk tour relation, mais sont des frères. Ku si mel ne DJ Yu, kooku c'est un frère à moi, kooku sama frère la léegi. Lemzo sama frère la, Xëch sama frère la, DJ Edu sama frère la. Voilà quoi, à part ñooñu gis des ñëpp seq nañu jàmm ak salaam.
D'accord.
Voilà.
Donc noo ko déggandoo, ça a été aussi un plaisir. Dañuy dem page publicitaire, ñëwaat léegi ci li nga xam mooy seen émission Sama Talent avec DJ Babs Big L léegi léegi.
Waxal ak man lii moo gën su ma gisee yaa ngi saale sa bëggeel ma ngi lay rey. Seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, yow man nga noo. Waxal ak man lii moo gën soo ma gisee yaa ngi saale sa bëggeel mi ngi lay rey. Seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, seetlu naa, yow man nga noo. Su samedi jotee yaa ngi xool ni may sañsi, su dimanche jotee yaa ngi xool ni may rombee.
Di leen ziar waa Events TV, di leen sant, di leen gërëm. Yéen a seet si woon tey si, maa ngi tudd Abdoulaye Sow, voilà, nekk fii si marché Sor, après si wetu pharmacie kii bi rek, pharmacie Mamadia. Voilà, dañuy am ay bagages bijoux yu rafet yoo xamante ni bitig nag mu ngi tudd Sartago bijouterie. Voilà, bagages yoo xamante ni yu doy waar, yoo xamante ni am na yoo xamante ni marque français la ñuy jóge, am na ay plaqué Belgique. C'est ça, toujours dañu am arrivage yu bees, arrivage yu rafet. Voilà, képp ku bëgg rek, incha Allah su ñëwee fi moom vraiment, que soit mu am xew wala lu mënta am, incha Allah dina ko am lu ko satisfaire. Voilà, vraiment macha Allah daal. Voilà, affaire yi yaa ngi nii déjà, am na lii déjà collier la. Collier yi ay motifs yu rafet la yoo xamante ni ay marque la aussi, da ngay takk ba sonn def dara vraiment.
Voilà, am na tamit ay montre, am na ay montre yi, ay montre kii la, Rolex, montre Rolex yu rafet. Waaw, rafet na trop. D'accord, am na yi tamit, bi tamit ay marque la. Voilà, am na tamit ay montre tactile yi. Voilà, yi moom digital yi. Voilà, yi moom, voilà, yi moom macha Allah. Rolex, waaw, Rolex bi tamit seer na. Am na tamit ay Rado. Rado tamit xaw na seer, ay marque la comme Rado bi. Voilà, bi tamit ay marque Rado la.
Ah, bi tamit qualité la quoi.
Voilà, ay qualité la. Bi moom 10 ans dañ koy takk ni lay mel, 10 ans.
Ah, du furi.
Non, du def dara. Man ay yuy fri moom moo tax man bëgguma jaay bagage yoo xamante ni wala ma jaay client boo xam mu ñëw di ma réclamer li nga ma jaay baaxul. Marque tamit, bi tamit marque la, bi tamit rafet na. Voilà, rafet na trop. Montre am na yu bëri bëri yoo xamante ni peut-être duñ ko mën a génne parce que dafa bëri quoi. Voilà, si montre yi am na yeneen comme genre ensemble yi nii, comme ensemble bi rafet na déjà. Bi moom soo ko tàkkee moom ku la gis day xam ne or nga tàkk.
Mais bii daa mel ni cher na de.
Voilà, bi moom mu ngoog. Waaw, te soo ñëwee aussi dañ la koy defar prix bu yomb.
Ah, def xéwal waa.
Voilà, dañ lay defal, voilà, dañ lay defal xéwal loo xamante ni da ngay tàkk ba sonn. Voilà, parce que damay bëgg képp ku tàkk rek.
Bu demee ñëwaat.
Voilà, mu ngoog. Am na comme genre bi tamit comme genre or français bi la quoi. Ñoom tam tëggin or français bi lañ ko tëgg, motif bees la am tamit. Waaw, te qualité la aussi vraiment moo nekk nii. Fii moom képp ku fa ñëw rek, que soit événement bu mënta am incha Allah. Voilà, am na comme genre motif yi tamit. Yëpp yi moom tamit ay marque la.
Bii mooy ban?
Waaw, moom mun nga ko takk si ay takk wala
Yow xanaa modèle bu bees la.
bii modèle bees la, bii ari barki dem la ñëw.
Wala
Waaw, bi tamit rafet na trop quoi. Tellement bari na collier yoo xamante ni doo mën a wane yëpp parce que dafa bari. Loolu la quoi. Voilà, am na ay montre, am na ay yii tamit comme genre affaire yi nii, mooy ensemble yi nii, yii am na. Gis nga bi tamit or français bi la.
ah, bi ak boîte bu nice bi nii.
Voilà, bi waat bi naa def rafet. Bi tamit nice na.
Mais lii bu ngeen koy jaay daa mel da ngeen di jaayale boîte bi de.
Waa boîte bi ça dépend rek. Ça dépend rek.
Léegi dama fi seenoon ay jaaro waa.
Moom ça dépend. Am na yii tamit comme genre ensemble yi quoi. Bi tamit rafet na. Bi moom lépp lay àndal. Bi moom lépp lay àndal quoi.
Versace bi ah.
Voilà, mu ngoog. Ay marque la quoi, lépp lay àndal. Am na ay motif. Am na ay motif yu bari, am na bi tamit. Gis nga.
Oh, nice na, nice na.
Voilà, yii moom c'est très joli quand même.
Ok.
Rafet na trop.
Oh, nice na.
Waaw, bëgg waa Ndar kontaan rek.
Waa Ndar kay instant kontaan nañ totalement.
Voilà, mu ngoog. Gis nga bi tamit.
Bi tamit ci nouvelle arrivage la wala?
Voilà, yii yëpp ay motif yu rafet la quoi vraiment. C'est ça quoi. Bari na daal ay motif yu bari. Am na ay jaar nopp shopping yoo xamante ni tamit voilà, comme jaar nopp shopping yi quoi, da ngay takk ba sonn. Waaw, lu may tàggatoo mooy dina remercier waaye waa seen Events TV, di leen sant, di leen gërëm.
Event
Te ngeen xam ne bitig bi aussi waa bitig Ndar la, parce que jamono yu bëri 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 ñu bëri dañu doon ñëw Ndar, mais duñu gis ni bagage Dakar lay am quoi. Voilà, ma ni comme pourquoi pas bagage yu bëri duñ ko ñëw indi ko fii, comme ça képp ku bëgg dem Dakar nga ñëw yem fii. Loolu tamit c'est très important. Waaw, moo tax tamit ñu tijj ci bitig bi te duppee ko Sartogo bijouterie, nekk marché Sor si wetu pharmacie bi. Soo ñëwee foo laajte Abdoulaye Sow rek daan la woon, wala soit nga woote si numéro yi 904 13 13, wala si numéro Expresso bi 650 50 50, wala 77 904 13 13. Yooyu yëpp boo ci woo rek 77 904 13 13 ak 70 650 50 50. Voilà, ak 77 aussi 351 07 03. Boo ci woote rek incha Allah daan la jële fa nga nekk. Voilà, pour daf seen bànne rek ñu moo ñu tax a jóg incha Allah.
Su dimanche jotee yaa ngi xool ni may rombee, yow waxal ak man moo gën, moo gën, moo gën. Yow waxal ak man moo gën, moo gën, moo gën.
Chers amis téléspectateurs, bienvenue à nouveau sur votre émission Sama Talent. Donc toujours ñu nekk ki nga xamante ni moom mooy DJ Babs Biguélé. DJ Babs Biguélé, dañu ñëwaat ci li nga xamante ni moom mooy sa li nga xamante jot nga ko def, jot nañ waxtaan ci lu bëri. Léegi dañu bëgg juste nga waxoon tamit tey gi en tant que DJ, yéen nan ngeen di préparer li nga xamante moom mooy seen ay soirée, noonu la koy préparer?
Bon, comme ni ñu koy préparé sunu ay soirée, donc daan ko préparé ak soirée bu mu mënti doon. Daan ko préparé bu fekkee ci boîte de nuit la, daan ko préparé. Bu fekkee ci soirée organisée la, daan ko préparé. Bu fekkee soirée artiste la tamit, dañ koy préparé. Donc bu fekkee ci boîte de nuit, comme que ci yooyu laay gën a jouer lu si ëpp, bu dee ci boîte de nuit bi, donc daan dem heure. Bu nu demee def bon, def balance. Vérifier son bi, est-ce que lépp normal na, bon, ak lumière yi, est-ce que lépp tamit amul problème, lépp normal na, muy benn. Après ñëw commencer di jouer, di jouer, di jouer, di jouer. Bu nit ñi di ñëw, li nit ñi di gën a ñëw, ñu xam ban public la ñu am. C'est la ñuy jouer de façon boo xamante ni façon tempo tempo quoi, jouer tempo tempo, R&B R&B, dance hall, comme ni ko gars yi di defee ba dañuy sentir ni ñu ngi ci boîte de nuit. Nga dem ba côté 2 heures du matin, gars yi gën a ñëw. Mais bu gars yi xasee ba ni teg ci piste bi ba, parce que am na benn son boo xamante ni son fétiche lay nekk. Gars yu bëri am na yu bëri son yoo xamante ne gars yi dañ koy tuddee son fétiche, mais duñu son fétiche. Des fois ma dégg ci DJ yu bëri naan tel son son fétiche la, parce que dañuy jàpp comme que ñëpp ko bëgg rek, son fétiche la. Son fétiche ci boîte de nuit mooy son bi nga xamante ni boo ko tegee, tous les âges yi nekk foofu yëpp dañuy sentir son bi.
D'accord, loolu mooy son fétiche.
Loolu mooy son fétiche. Des fois damay dégg ci gars yi ñaan son bi son fétiche la, fekk non, tel c'est pas le cas.
D'accord, kon daal gars yi am na ñoo xamante ne xam na luy son fétiche déjà.
Voilà.
Voilà, DJ Babs Biguélé, damay def benn rétro nag maak yow léegi léegi, ñu daal di dugg fi nga xamante moom mooy Pikine. Dem Sem Pikine ñëwaat.
Waaw.
Donc DJ Babs, ñu gisoon na ni nekkoon nga Sem Pikine, donc waa Sen Events TV def seen ay recherche, gis ni mosoon nga fa am problème ci semb ba ci koo xamante ni élève la woon. Donc nu gis ni amul moyen, yow nga jël audace bi daal di koy defal li nga xamante moom mooy bulletin. Tey loolu noonu noo ko expliqué suñu téléspectateurs yi lay seetaan?
Waaw, loolu waaw, merci beaucoup. Donc te permettre nga ma sax ma revenir tuuti en arrière. Sem Pikine. Sem Pikine sama sem la.
Ah oui, Loolu la gars yi wax de.
Sem Pikine sama école la. Sem Pikine moom sama Sem Pikine la. Ñu bëri sax buñ ma xamee Sem Pikine la, parce que tu sais. Donc lu benn nit, lu 100 nit doon def di xaar doon ko def Sem Pikine, man benn nit dama ko daan jël responsabilité di ko def. Moo tax ma en fait ma marqué sama empreinte ci sem bi. Ba ci école bi sax, boo gisee tey Sem Pikine ñu tabaxal leen école, bokk naa ci ñi xeex loolu. Mën naa ni maa jiite woon gàngoor génn, jiite public bi takku. Gars yi ni amul leen autorisation bu leen def marche. Fekk dañu nekkoon ci école primaire yi dafa xeex des fois. Comprendre di indi ay problème. Donc man ma ni kenn du xaar, dañuy tabaxal école par force ci tàkk gi. Maa génn, ñu bëri topp sama ginnaaw. Ñu yéeg pont dem gouvernance, doomu Pikine yu bëri toppaale suñu ginnaaw, ñu dem gouvernance. Gouverneur, police ñëw, ñu bëri daw, man ma taxaw ak ay jigéen. Mën naa ne Ndey Caam, su ma juumulee Ndey Caam, su ma fàttewul tur yi. Ndey Caam, fàtte naa ñeneen ñi, ay jigéen rek ñoo taxaw ak man. Donc gouverneur recevoir ñu. Donc ci lundi ba si le préfet ñëw teg première pierre Sem Pikine. Kon Sem Pikine joué naa fa rôle boo xamante ni. Te alors que dëkkuma sax Pikine.
Macha Allah.
Boobu laa dëkkoon. Comprendre nga? Donc histoire boobu ngay wax. Xam nga li ma lay wax ni dama sob ci affaire informatique, dama avant may def kii bi fekk na taxaw naa, avant may def formation fekk na taxaw naa.
Ci informatique.
Sama benn xarit bu jigéen, Oumy Diaw, xam nga temps yooyu boo amul wuteeg léegi, mën nga bañ am moyen. Boo demee sa parents yi duñ la def dara. Dana naan góorgóorlu jàngal. Sa papa sa yaay mën na sax bañ gis sa bulletin. Mais temps yooyu boo amuloon moyen, boo demee seen kër te amoo moyen, boo def naan mën na la rey. Asutuma laa nga nekk ak foofu say, nga nekk fa ak say Nawle.
Say nawle.
Temps yooyu dañ lay da mën na la sax indil problème bu ngande.
Absolument.
Mu ñëw jooytu jàmmat ma ni ma sama papa bu gisee sama bulletin te amoo moyen dinaa am problème, sama rakk bi xaw ma moo jël P, xaw ma moo jël deux. Man ma dem falsifier kat benn bulletin, defal sa bulletin. Mais bi nga defaree deux benn bulletin, rakk ji rek xam na ko, rakk ji dem boole ko papa ji, papa ji indi bulletin bi.
Bi jox ko principal, mais le fait que comme que principal, ndeysaan, Salif Oulay Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Non, mosuma gis principal wala directeur école wala surveillant bu baaxee noonu.
Ndeysaan.
Principal ak monsieur Boy nekkoon fa surveillant.
Absolument.
Principal nekk sama xarit. Principal bi, mën naa ni nekkuma woon un brillant élève bu ñëpp di coow. Mais nekk ma woon tamit un nulard, du ma woon.
Yaa ngi ci diggante bi quoi.
Du ma woon nulard, du ma woon nulard. Non, damay am moyenne lu mu dee kay damay cocher moyenne bi, dama koy cocher.
Ah oui.
Lu mu dee dinaa cocher moyenne bi. Te heure jàng bu jotee dinaa jàng. Mais xeex ak grève moom kenn tax xëy na léegi laa wàññi xeex bi, waaye dama doon raag ba dugg.
Nga révolutionnaire nga woon quoi.
Comprendre nga, principal bi après par la suite mu comprendre ma. Ma expliquer situation bi, mun naa noonu la demee. Principal ba ni ma génnee si école ba ba nu ma fa jàngale. Su ma demee école ba dina yëkkat xaalis bu bëri may ma. Ouverture foyer bu ñëwee daf ma daan fay ba wes ma. Daf ma daan fay tax te du ma jéew gum ouverture foyer bi. Nekk ku baax, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu nekk préfet, mu nekk principal bu baax. Joué sama ma joué si man quoi, moom depuis booy. Xam nga boo nekkee booy rek, tu fais beaucoup de bêtises.
Ah, absolument.
Bêtises yi day bëri. Mais si bêtises yooyu yow da ngay jàngaale.
Waaw, loolu.
Voilà quoi, loolu sama relation.
D'accord.
Yow garaaw nga de booy.
Léegi seen Pikine boobu, la moo la fa jëlee?
Lan moo ma fa jëlee? Non, BFEM, xam nga seen Pikine BFEM.
Ah, da nga am BFEM après nga soog ay génn.
Problème bi nekkul ba ma xasee jàngee de.
Ah.
Après BFEM bi.
D'accord, après BFEM bi.
Après BFEM, man maa géré woon ordinateur yeeg imprimante ak yooyu. Mu ñëw ma falsal ko benn bulletin jox ko, comme que da koy wan papa, mun ma sama papa xamu si dara, na gis moyenne bi rek. Comprendre nga, ba defal ko par la suite. Après bi ma jógee foofu, dama dem Dakar.
D'accord, boobu am nga BFEM ba pare.
Waaw, non, BFEM waaw, après dama doon jàng sànq rek. Après may def formation fii.
D'accord.
Orbite. Instant boobu laa doon def formation. Voilà quoi.
Absolument.
Par la suite may wàññi sama tànk, wàññi sama tànk. Amatuma temps bi quoi.
D'accord.
Comprendre, mais man maa nit koo xamante ni s'il y a un problème, donc damay reconnaître y a un problème.
Absolument.
Si je fais tort, bu fekkee maa tooñ, donc mën naa jégalu. Man je suis comme ça quoi.
D'accord, loolu moom je pense que ni ci woyof la bokk. Donc mu histoire boo xamante ni bu exceptionnel la daal ci li nga xam mooy parcours DJ Bass Big L ba mu nekkee Sen Pikine. Mais téléspectateurs yi ñu déggee ko noonu rek. Donc DJ Bass, ba tey dañuy ànd ak yow ci li nga xamante mooy métier bi nag, ñu ñëwaat ci animation bi ngay def. Voilà, léegi tey donc ñu gis ni vraiment ci wàllu animation dafa bëri ay problème. Donc tey ci métier bi ngay def, muy métier boo xamante lu ci guddi lay am, donc yan problème ngeen di rencontrer ci li nga xamante moom mooy métier bi ngeen di def?
Yan jafe-jafe?
Waaye.
Y a deux jafe-jafe. Problème yi ñaar la. Problème yi ñaar la. Bi si njëkk, booy jàng, boo waree mën métier bi, problème yi ngay jànkonteel mooy des fois nga dem fenn boo ñu xeeb la. Des fois nga dem fenn ñu jéem la mel lu la xaw écarté. Comprendre nga, loolu problème. Mais temps instant boobu yow yaa ngi toll si jàng. Xam nga jàng dafa xaw metti lu jafe lu nekk. Daa ko daj pour nga mën a mokkal. Beneen problème bi mooy des fois nga fanaan si soirée, jéewal nit ki, soirée bi neex, mu pare ni la amul mën a fay. Comprendre nga? Mais bu fekkee ku mel na man la, fay bi dootu la metteeti. Amour bi nga ciy am la. Amour bi mooy comme que def nga ñëpp bëgg rek. Pour yow loolooy sa fay. Que man bi may jàng temps yooyu aw ma sonorisation, aw ma dara, yorewu ma sono, yorewu ma dara. Su ma daan am programme comme ça, bu ma kenn daan jox programme, dama daan dem si kee mu jox ma benn ampli, ma dem si kee mu jox ma baffle, ma dem si kee mu jox ma table mixage. Après su ma paree ñoom ñëpp laa. Edouard war na xam li may wax nii. Comprendre nga, Edouard xam na li may wax. Donc suñu paree liñ ñu fay, ñu dem jox ki ñu jox table, ñu jox li ku ñu jox li, ñu jox li. Mais comme que kii bi, événement bi neex na gars yi, DJ macha Allah, mën nga li ngay def, macha Allah, Yàlla loolu rek ñun pour ñun fay nañu ñun.
Absolument.
Bu subaa ñu vivraat même kii. Par la suite ma jël sonorisation bu Elsas, ma téye ko. Boobu tamit amoon na tuuti ay problème, mais temps yooyu instant boobu maa ngi woon ci jàng rek. Après mu dem ba nga xamante ni bon, beneen problème bi ma am mooy maanaam dama si wét. Dama si nekk mais dama si wét parce que ku xam sama famille dëgg xam ni kenn xamul sax luy fil bay xam luy baaful ak luy micro. Ku leen xam dëgg-dëgg quoi. Maanaam loolu mooy wét bi. Maanaam ñu bëre dañ ma naan demal Dakar, demal fii, demal fii, yow boo demoon fii da nga koy toj. Fekk dafa am lu ma baare. Muy sama famille, parce que chaque jour ñu découragé ma si. Sam papa moo ma si doon Moom ma si doon wax y a pas de, bon, y a pas de sous-métier. Sama papa moom loolu mu doon gëmloo, y a pas de sous-métier, affaire yooyu. Comprendre nga? Mais ñoom su ma am na ñenn ñoo xam su ma leen ko waxee rek, après damay jéem découragé mais affaire musique nga war a bàyyi, parce que sama yaay bu waxee tuuti dama naan bàyyi affaire musique yi, bàyyi affaire musique yi rek.
C'est vrai.
Amour bi rek moo la siy bàyyi.
Dëgg la, c'est vrai.
Mais tey jii tey boo génnoon, su ma génnoon dem feneen, si côté même côté animation bi, su ma si génnoon dem feneen, da nga naan non non, lii du dëgg, da nga naan lii du dëgg, voilà quoi.
Ok.
Mi ngi noonu.
D'accord, donc nu gis ni amoon nga ci ay problème vraiment, donc mu doon nga doon def li nga mooy animation, mais tey d'accord, tu vois, voilà, bëri na ay problème daal, voilà.
Des fois nga fanaan àll, des fois nga fanaan àll, des fois voilà quoi, bëri na, bëri na jafe-jafe bëri. Waaw, mais nag li ngay gën a kii, li ngay gën a dem comme ça, nekk koo xamante ni léegi nag ñëpp lay wax, fu ñuy tëgg soirée woo la, fu ak boîte de nuit di la woo fu nekk. Man damay dem ba Mbour, damay dem ba Tubaab Jalaaw, fu ne damay dem ci boîte de nuit yu bëri, même pas Ndar, damay dem fu bëri ba nii nii. Xëy na ak coronavirus bi rek moo tax, mais amoon naa si programme décembre bi 15 jours yoo xamante ni waruma woon fekk Ndar, waroon na fekk Mbour, si benn boîte de nuit bu mag ma waroon fa jouer pour 15 jours, mais ak coronavirus bi, bon, peut-être loolu neex Yàlla quoi.
D'accord. D'accord, c'est vrai. Donc nu gis ni Babacar donc newoon na ci animation, mais donc nga gisoon ni donc entourage am muy famille am bu bëriwoon na ñi nga xam da ko doon la découragé loo, mais tey moom mu jàpp. Donc tey nga jàpp DJ Babs, tey bu nee soirée bu doon affiche doon daw fii nga xamante ni moom mooy Saint-Louis, bu dee 10 affiche la, 8 yi donc dañ fiy gis DJ Babs Big L. DJ Babs, lu waral loolu? Dafa am loo xamante ni cas wala dafa am looy diwoo?
Non, diw diw diw, non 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 non, du diw. Du diw.
Du bàyyi rek quoi, Du bàyyi la.
Du diw. Non, bayre mi ngi ci. Bayre moom, bayre bi njëkk mooy sa liggéey nga def ko ni nga ko war a defee.
Absolument.
Booy ñëw nga ñëw, ñu xam ni kii di liggéey, kii c'est un professionnel. Boo ñëwee, des fois nag daa gis ñu la jéem a buux, ñu la jéem a yàqal. Foo dem ni fay leen ma 80 000 pour benn soirée. Am ku ñëw ni jox leen ma 15 000, ma dóoral leen, mais même bu dóoree da ngay xam ni du benn.
Absolument.
Comprendre nga?
D'accord.
Sama tur si affiche rek dafay jaay sa soirée yow. Da ngay xam ni lii lu neex lay doon. Des fois nag am ay saay-saay yu ñëw wax ak man, du ñu jiboo, fekk def nan ma seen affiche ba pare. Comprendre nga?
D'accord.
Damay toog ba saag ay guddi, ay minuit, une heure, am ko ma woo: waa Babs, xanaa seegoo ñëwagoo? Ma ni fan? Ñun ma fii. Ma ni tel lan moo xew foofu? Ñun ma non, tan ni yaay jouer soirée bi. Ma leen non non, maak ñooñu bu ñu jiboo.
Mais léegi yow, li nga xam mooy problème yooyu tey bu amee, yow noo koy gérer, le fait que nit ki def soirée am, daal di jël affiche am def ci DJ Babs, te DJ Babs du ñëw, donc sa fans ñëpp dem di la xaar, yow après ba réaction ngay am ci loolu?
Non, am naa code. Am naa code, am naa link boo xamante ni su ma, comme ni ma amee page Facebook ak code, am naa benn kii boo xamante ni su ma messager rek, automatiquement su ma defee statut, parce que sama statut rek ay plus de 700 personnes dañ koy vu.
D'accord.
Des fois bu dee bu fekkee ci week-end yi la, dafay dem ba 1000, 1500. Dañuy vu sama statut. Su ma bindee rek, automatiquement da nga xam ne nekk moom.
D'accord, mais fi may waxee maanaam ki nga xamante ne jël na tey sa image def ko ci affiche am, def ko ci soirée am te ñëwul, yow après kooku noonu def soirée, yow noo dundee ak moom?
Ah
Da nga koy bàyyi noonu rek muy.
non, des fois ça arrive, ça arrive des fois, bon, ça arrive, ça arrive nga ni su ma demee wax ak Babs, bon, daanu d'accord, amul problème, baa ma gérer rek, bind ma si affiche bi. Mais loolu coo jiwul, dañuy gën a yokk sama promotion rek.
D'accord, donc nu gis ni moom amul problème loolu.
Amul problème boobu quoi, yooyu amul problème.
D'accord, waaw, léegi nag donc Babs, dañuy bëgg rek nga raconter benn histoire bu ndaw boo xamante ni lu la marqué ci sa carrière. Donc du ñàkk am na lu la marqué loo xam ne tey boo ko nettalee vraiment ñuy seetaan ñëpp vraiment am li nga xamante mooy seen xol tooy si tuuti. Donc nu bëgg rek benn histoire bu ndaw boo xam ne vraiment touché na la depuis sa ba nga commencé def métier ba tey.
Bon, histoire yi dañoo bëri, histoire yi dañoo bëri te waaw, ma wax ci benn rek bi ma jàpp ni moo gën a mag.
D'accord.
Am na, amaat na yeneen deux sax yooyu, mais yooyu du ma ko mën a wax, comme que léegi man ak ñooñu sama diggante ak ñoom am na jàmm quoi.
Alhamdulilah.
Comme que jàmm a ngi si. Donc benn li ma gën a métti mooy le virage. Restaurant bi nekk, dafa amoon ku ma joxoon matériel. Ma dem le virage université. Temps yooyu le virage ni mu mel léegi, tabax yi wër ko jege université. Temps yooyu le virage ci àll université ba la nekkoon. Fi mu nekk la nekk ba tey, mais amul woon.
Boobu àll la quoi.
Àll la woon quoi, fi mu nekkoon dara nekk foon. Étudiants yi am ku ma am ki ma jox matériel bi. Mu nekk ci benn mouvement, matériel mouvement la woon. Rek mu ni ma demal. Boo demee, bon, da ngay jouer yendu, ngay jouer ak guddi gi nga jouer leen benn petite soirée bu ndaw. Au plus tard Une heure dina jeex, ñoom ñooy fayaat yëpp, def ko ci oto ñëw. Ma ne ko ah d'accord. Mun ma soo paree daan la jox 80 000. Man ka d'accord. Gars yi ma jël sono bi yóbbu, yendu fa, yendu fa, yendu fa, joué, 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 ngoon gi ma joué ak guddi gi ba soirée bi ma joué, soirée bi jeex, ma après ma fay étudiants yi génn dem. Man pour man xëy na gars yi doon jëli xaalis bi wala dafa am fu nu dem, xëy na ñu ngi ñëw. Ma taxaw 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 une heure ba 2 heures, 2 heures et demi, woo ki ma boolee woon ak ñoom, jotuma ko. Ma ne peut-être ñi ngi ñëw. Ma toog ba saa ki nekk si restaurant, borom restaurant bi ni ma: saa yow laa xaar, damay tëj restaurant bi. Man ka xaar si lan? Gars yi laa xam ne mun ma wax kaa ma jàppale la sono bi nga génnee ko fii si biti, nga xaar leen foofu quoi, man damay tëj restaurant, damay dem. Man ko ok. Mu jàppale ma sono bi, ma teg ko noonu ci garab gi. Bi ma ko tegee ci garab gi, après ma génn taxaw, saa waay tëj restaurant am dem fay lampam foofu, lëndëm kurus, fees del ak ñax. Ma toog woo étudiant bi, ma woo ko, man ko saa waay yow laa xaare, damay ñibbi. Mun ma loo may xaare? Man ka fay bi. Mun ma saa waay matériel bi dañ ñu ko aaloon, ñun amuñu sax paas bu ñu la jox. Man ko looy wax ni? Mu coupé ma, fay téléphone am. Ma obligé fanaan ci kaw baaf li ba 10 heures ci suba, xaw ma yooyu si laa woo waajee soog a di ko jot, si la soog a taal téléphone am. Ma expliquer situation bi, mu ñëw ñu ma ay bàyyil taxaw ma ñëw, ñi dañuy dof dof lu ñëw jël sono bi yab ko ci oto ànd ak man. Après ñu ñibbisi, waxuma dara, joxuma xaalis, fayuma, def ma dara. Loolu moom vraiment ça me touche au fond du cœur. Loolu la ma mettee. Muy benn, soo ma ko mayee ma joxaat la beneen. Beneen bi joué naa Camp Jemi, mais loolu sama première soirée Camp Jemi la.
Première soirée la woon.
Camp Jemi bi léegi la ko animateur di ñame banaan da nga fay mixé. Animateur yi gën a aay Ndar, tey laa la koy wax, DJ yi gën a aay Ndar, Camp Jemi lañu génnee. DJ yoo gis, DJ yu gën a aay fii Sénégal, bu am na ay temps boo leen indi woon Camp Jemi, bu nu tegee ñaari son, ñetti son, dañuy wàcc, duñ continuer, parce que rythme bi fa nekkoon la. Dafa amoon rythme di ña fa doon ñëw, ñi nga xamante ni melomaan la, yooxu yi, saaga yi, parce que dañuy taxaw nii sa wet. Dañuy taxaw nii di taxaw, boo tegulu na ñu saaga la, affaire yooyu. Benn bi joué naa fa ba 2 heures du matin, son bi taxaw, son bi di taxaw, di taxaw, di fay, di taxaw, di fay, di taxaw, di fay. Après mais saaga yi foofu, yooxoo yi foofu nag mooy la ma wax, da ngay jàngaat.
Absolument.
Après si da ngay xool lan moo fay son bi. Beneen yoon boobu laa mës am soirée ba si yàgg son bi fay. À part loolu, animé naa ba tey ji mësuma joué ba si yàgg son bi fay. Peut-être si boîte de nuit des fois mu dal la tuuti, mais après dañ koy rek la mu jeex.
D'accord, donc ñu dégg histoire boobu nga xamante ni Babacar am na ko. Donc vraiment muy loo xamante ni ça touche au fond du cœur. Mais tamit nit ki fi nga jaar bu méttee, je pense que ni après boo ñëwee, boo paree ci boo yegsee fi nga jëm, vraiment di nga kontaan te xam ni voilà, yoon bi diis na, mais tamit boo yeggee rek mu baax. Léegi tey gi nag tu es un vrai DJ, DJ Babs Biguélé qui cartonne. Tey gi je pense que ni métier bi mi ngi lay fay.
Bu baax.
Yaa ngi sant Yàlla.
Pour dire vrai moom mi ngi may fay. Mi ngi may fay, surtout rawatina bu fekkee dama génn Saint-Louis. Bu ma fekkee dama génn Saint-Louis moom fa lay gën a fayee. Mais fii à Saint-Louis joxuñu ko Par benn benn rek ñooy xam ne lii yoon la quoi, ñu def ko.
gëdd.
Mais quant à ñu fay la liñ la war a fay dëgg-dëgg, fii Saint-Louis fayuñu. Que muy boîte de nuit, que muy événement yi, peut-être université ay autant moom xaalis bu weex taal laa fa doon lekk. Mais dem na ba benn moment, affaire yi gars yi dañ ko yàqaat.
D'accord, donc nu gis ni daal affaire animation DJ vraiment, donc waa Saint-Louis jox na ko gëdd daal.
Jox nañ ma gëdd man.
Non, jox nu gëdd métier bi laa pour xaalis.
Gëdd métier bi.
Voilà.
Mais man jox nañ ma gëdd.
D'accord.
Réception sax, mariage sax. Am na ñu may seetaan ñoo xam ne duñ ma bàyyi ma fen. Mariage rek 50 000 laa koy animé. Des fois ma animé boîte de nuit ba pare, ñu yëkkati 15 000 jox ma, ma ree. Ma ree quoi, ma ree ni coo jubul garaawul. Des fois doo si xoolati yow xaalis bi.
D'accord, donc C'est vrai.
Mais am na li am na foo xamante ni nii nii. Foog nga xool xaalis bi nga xool.
Am na foo xamante ni doo xool xaalis, mais am na foo xamante ni xaalis.
Xaalis bi ngay xool. Donc am na foo xamante ne xaalis bi ngay xool, am na foo xam ne doo xool xaalis bi. Donc Yàlla amour, li nga xamante mooy amour bi moo koy poussé ci loolu. Donc Babacar, donc nu gis ni donc vraiment année 2020 bi ba léegi, donc li nga xam mooy Covid bi mi ngi ñuy topp ba léegi. Donc yéen ñi nga xamante yéen a yëngu ci wàllu animation, rassemblement, tey gi yéen na ngeen dundee li nga xamante moom mooy événement bi de la pandémie Covid 19 bi, noonu ko dundee yéen?
Waaw, pandémie bi mooy bon, animateurs yi ak DJ yi ak ñi nekk ci milieu art. Art passion la.
Absolument.
Man am naa sama beneen métier. Am naa feneen fu may liggéeyee. Te ba même bi ma nekkee ci kii bi, dama am feneen fu may yeneen liggéey yu may def yu bokkut ak yooyu. Comprendre nga? Art boo ko dee def, yu mel nii wala dara moo tax da ngay am sa métier. Parce que fii si Ndar booy xool samedi ak vendredi, samedi ak dimanche rek lay dox. Vendredi ak samedi ak dimanche, bon, dundalul kenn.
Absolument.
Fayaru vendredi, samedi, dimanche, bon, dundalul kenn pour man. Donc boo koy def dafa war a am métier boo war a nekk, da nga war a am métier ba pare am loo xamante ni mooy nekk sa métier. Lii nga def ko passion, nga boole ko nga xamante ni bu doxee baax na, bu doxul fekk na la yow nga nekk sa métier.
D'accord.
Mais ku mel ne sama genre gi, man bon, defuma dara, defuma benn problème. Je vis ma vie, maa ngi gagné li ma doon gagné, même bu fekkee li may gagné xaw na wàññeeku tuuti. Mais am na sama mbokk DJ yoo xamante ni maa ngi leen di ñaanal Yàlla affaire yi dañ, parce que ñoom si loolu rek la ñuy kii.
La ñuy dundee.
Mais am métier tamit, bon, lu wóor la quoi, am fooy liggéeyee weer bu dee ñu fay la. Moo gën a wóorati.
Absolument. Donc DJ Babs Big L mu doon exemple la. Donc ci li nga xam ne yëngu ci wàllu art, ndax loo xamante ni à tout moment lu tuuti mun na ko xañ ba dootul am. Donc je pense que ni lii exemple la vraiment ci Babacar Dieng, ngeen jël ci exemple di def li nga xamante yor seen métier en même temps, loolu la ci baax. Donc DJ Babs, tey nga doon vraiment nit koo xamante ni très suivi ici à Saint-Louis, donc juste à travers la Sen Events TV. Donc dañu bëgg rek benn message boo xamante ni de sensibilisation, donc booy jox li nga xamante mooy la jeunesse.
Bon, la jeunesse saint-louisienne, donc message bi ma leen di jox, maanaam ñu jàng d'abord, jàng, am xam-xam, am métier boo xamante ni képp ku leen seet wala képp ku leen di gis, ñu xam ni lii métier la, lii xam-xam la, xam ni fii Ndar loolu moo ko war a mën a téye. Ay jeunes yu taxaw, ay mën seen métier, ay jeunes yu taxaw am xam-xam, ay jeunes yu taxaw yu jàng. N'importe métier boo mënti def, y a pas de sous-métier. Amul kii dafa am bac wala bac plus 7 wala bac plus 8 wala lii ak lii ak lii. Yow nekkal tailleur, na nga si nekk koo xamante ni da ngay cartonné, nga gëm métier bi. Nekkal menuisier, na nga gëm métier bi. Nekkal un maçon wala tailleur wala nga nekk un carreleur wala un DJ, parce que DJ noble la. Des fois ñu bëri dañuy sous-estimer wala dara. Animateur kaa ma wax la tey nga xam ko. Un DJ wala animateur bu yore sonorisation am mën na fay ay fonctionnaires yu bëri par mois. Xam nga tey ku yore sonorisation nii, sonorisation di jouer chaque week-end wala di jouer chaque jour, mën nga fay ay fonctionnaires yu bëri, parce que c'est le man mi ba ma yoree sonorisation, mën naa benn week-end rek mën naa si liggéey 200 000. Des fois même sax mu ëpp ko. Su ma duggee côté université, intégration yeeg yeneen ak yeneen, su ma ko dajee mën naa am benn week-end 200 000. Kon ñun ay noble loon.
D'accord.
Voilà quoi.
Voilà, léegi donc léegi nga doon DJ di yëngu ci nga xam mooy animation. Tey xale yi nga xam ne dañuy bëgg doon DJ di mixer en même temps, yow tey ban conseil nga leen di jox?
D'abord ñu jàng.
D'accord.
Nanu jàng. Am nanu jàng école d'abord. Parce que am na son yu bëri pour nga xam ko foog nga jàng. Am na ay animateurs yu bëri ak DJ yu bëri, pour nga xam seen ay remix foog nga jàng. Boo jàngul doo ko mën def. Am na DJ yoo xamante ni mën nañ la wutal ay son nigérien, mais mënuñu la woo wutal ay son England.
D'accord.
Xamuñu leen sax. Peut-être ñu dugg ci YouTube bi nii rek xool, mais boo leen ne woon jox ñu cinq artistes yoo xamante ni ils sont nés aux États-Unis, duñ la ko wax. En Angleterre duñ la ko wax.
Maanaam il faut nga am culture générale ci musique.
Voilà, culture générale.
Te mu doon loo xam c'est international.
Culture générale. Comme li Bob Marley la doon wax.
D'accord.
Voilà quoi.
Voilà, donc DJ Babs, donc xam naa ni donc am nga li nga xam mooy ay projet tey. DJ Babs, lan mooy ay projet am tey en tant que benn jeune boo xam buy boste ci wàllu animation tey, lan say projet à l'avenir?
Sama projet. Man parce que dama bëri ay projet.
Kon si yu ndaw, projet yu ndaw, yu mag.
Bi Wala projet si leneen wala.
Voilà. Ci musique bi ngay def tey.
Voilà.
Donc n'empêche que mën nga def yeneen projet yoo xamante ni ndax vraiment tey yaa ko wax ci biir wax, da ngay gagner 200 000 par week-end.
Waaw.
Donc daan mën a gis ni nga créer.
Non, waxin la Dégg non, waxin la. Dégg la laaj, dama ni mës naa ko gagné. Waaw, mës naa ko gagné ba tàyyi, gagné naa ko ba tàyyi, gagné ti ka ëpp na ko sax.
Mais léegi noble nga.
Waaw, noble laa moom. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla.
Waaw, mën nga créer Mën nga créer emploi.
Maa ngi sant Yàlla ndax koñ bu ma neex dama fay jaar. Kenn duñu wax fay ma sama xaalis. Waaw, loolu moom am na moom, fu ma neex laa jaar si Ndar, si Sénégal, si àdduna bi. Kenn duñu ma da nga ñu yoral fay ñu, loolu moom kenn du ko wax.
D'accord, kon donc DJ Babs de DJ Babs, DJ Babs Big L de son vrai nom Babacar Dieng la nekkaloon tey ci seen émission Sama Talent. DJ Babs, da lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak suñu téléspectateurs yi ba noppi wax ci li nga xamante moom mooy la Sen Events TV.
Sen Events TV, waaw, ok, maa ngi ziar waa Sen Events TV bu baax, di rafetal, di rafetlu li nga xamante ni tey def ngeen ko, parce que yéen vraiment yéen a ngi def li nga xamante ni dina tax dina dimbale Saint-Louis, parce que yii moo nekk Dakar, yii moo nekk Thiès, ay jeunes di créer ay affaires. Su ko defee da ngay indi kii, jël xam-xamu kii, jël xam-xamu kii, ñu boole, après lu nu am bokk, loolu mooy doxal affaire yi. Donc yéen moom Sen Events TV, maa ngi leen di ziar vraiment, di rafetlu li nga xamante ni mooy seen ñëw fekk si ma ba sama biir kër. Tax man sax loolu daf ma neex, su ngeen ma ni woon ñëwal sax damay ñëw, mais le fait que ngeen ñëw déplacé wu fekk si ma ba sama biir kër, donc maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni nag àddunaa ngi gis seen liggéey partout dans le monde, États-Unis, Chine, fépp ñi ngi gis seen liggéey, ñi ngi rafetlu aussi seen liggéey, di rafetlu aussi seen qualité d'image, di wax Saint-Louisiens yi ñoom ñëpp ñu aimé page bi, seen page YouTube ak Facebook et tout, ñu aimé ko, xam ne yéen a ngi def liggéey bu am solo, surtout si événement yi nga xamante ne religieux yi nga xamante ni yéen a ngi koy wone partout à travers si seen chaîne bi. Donc en tout cas merci beaucoup, indil ngeen, ubbil ngeen ma benn opportunité di wax jeunes yu bëri, di wax jeunes DJ yi, di wax jeunes animateurs yi, ñu gën a góorgóorlu, gën a gëm affaire bi. Bu fekkee nag dañ ko bëgg def mu nekk seen bon, mu nekk seen métier, foog ñu jóge Ndar, parce que Ndar moom chaque jour ma wax Saint-Louisien bëggul doomam. Tey jii laa koy wax, Saint-Louis bëgguñu seen doom ci wàllu culture. Xëy na bëgg nañ ko nii rek doomoo ko, bëgg nañ ko nii, mais bëgguñu seen ay doom ci wàllu culture, parce que culture bi daf fi dee ba mu ëpp. Leneen li ñu gën a sonal mooy autorité yi. Sunu ay événement yi bu ñu waree arrêté, chaque jour dañuy arrêté événement yi, di arrêté événement yi, di arrêté événement yi, comme même bu dul coronavirus bi dañuy arrêté événement yi comme pas possible, comme pas possible. Ku ñu war a jox këyit nan la jox këyit bi war a tax nga war a jouer ba telle heure, ku ñu ko war a jox ñun lay waruñu la ko jox. Comprendre nga?
D'accord.
Yooyu tamit ay problème la, ay jafe-jafe la. Bu fekkee artistes yi bu ñu génnee pour jouer, police bi nekk ci ville bi, ñi ñëw di bànneexu si wala ñi ñëw di seetaan seen artiste, ñu ramasse leen. Su beneen yoonee kenn du sawar génn, boo tëggee kenn du ñëw. Bu fekkee dañ ko bëgg def métier vraiment dëgg dëgg dëgg, bu ñu mënul may sunu rek ñu am li nga xamante ne mooy sunu liberté totale. Bu yeboo ku ko fiy def nga génn puus nànk dem ba beneen dëkk nga gérer fa sa carrière, boo mënee nga ñëw.
DJ Babs, donc nous sommes au terme de cette émission, donc Sama Talent touche à son fin. Donc tey jii da lay daal di bàyyi rek nga daal di remercier ñi nga xamante ni ñoom ngay remercier ak vraiment tamit ñi nga xam ne ñoom ngay nekkal ci liggéey bi.
Ok, merci beaucoup. Donc si question boobu, loolu tamit si loolu nga ma may. Loolu tamit lu am solo la trop, parce que nekkul man dong. Nekkul man dong, toll naa foo xamante, tolloon naa foo xamante ni ay nit ñoo ma gën a encouragé, ñoo ma gën a bon gëmloo ma ni affaire bi yow la quoi, affaire bi mën nga ko continuer, dina baax. Di ma tëkkaleeg yeneen animateur, yeneen di naan ma ñooñu sax yaa leen mën. May gën a dem di gëm di gën a dem, ñoom ñoo ma gën a encouragé sa affaire bi. Donc ku ci mel Edouard, sama xarit boobu, Edou sama gaañ la. Comprendre ku ci mel DJ Lemzo, Limzo tamit sama xarit la. Ku ci mel Fallou aussi, nga xamante ni fooy jouer dañuy ñëw sa wet taxaw. Des fois ngay commencer di wàcc raay bi rek, ñun la Babs est-ce que doo def lii, Babs est-ce que doo def lii, mais parce que damaa dégg aussi, dama am dégg-dégg. Comprendre nga? Ñooñu tamit maa ngi leen di remercier, di remercier waa Oculaire, di remercier waa Léona, Di remercier Idrissa Ba. Idrissa Ba aussi, moom tamit mélomane la. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, di remercier suñu waa kër, di remercier sama famille surtout, parce que ay temps ñoom ñoo ma dimbale ba ma am sama sonorisation bu bopp, ñu jëndee ko ay xaalis bu bëri sax, bu bëri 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 bëri. Temps yooyu xaalis temps yooyu pour nga génnee si 10 000 sax problème la. Ñoom ñu génnee si lu bëri, sama frère yi, comprendre nga, ñoom tamit après dañ ma jàppale, jëndal ma sono, dematuma si kenn di bon di dépendre ci kenn. Ñoom tamit maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di remercier ak grand Badi Diop. Badi Diop Oclair, moom tamit joué na sama joué na, gëmloo na ma affaire bi quoi, ni ma affaire bi vraiment jàpp si dina baax. Ba tey ji tey mën naa ni DJ Babs Big L moom kenn dootu ko weranteeti fii si Ndar. Ku ma xamul tamit dégg nga sama tur. Sama tur fu mu àgg sax sama jëmu àgg, parce que des fois ma toog ay nit présenté ni ko am nga nuyu kii mooy Big L rek, mu ne ah, kii mooy Big L. Yow de man bi ma la ko dalee dégg bu man sax paa nga ab paa nga. Ma leen noonu du ma paa, xale bu ndaw laa, ma rek yéen a maase. Voilà quoi, maa ngi remercier ñëpp. Yéen tamit maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Gis nañ lu nice li leen di job, vraiment maa ngi leen di féliciter, di leen ñaanal Yàlla seen chaîne bi yéen a Yàlla na dem ba nekk télé boo xamante ne dafay nekk si bouquet yu canal yi, mu nekk télé international boo xamante ne sa àdduna bi yëpp ñoo koy suivre. Aywa, merci beaucoup.
Absolument, donc nu dégg DJ Bass Big L, le son vrai de Babacar Dieng li mu wax, donc nu koy remercier bu baax a baax.
Merci beaucoup.
DJ Medba sur votre émission donc Sama Talent sur la chaîne des grands événements Sen Events TV. Donc nu ni béggee bu baax a baax. Merci à tous nos téléspectateurs, mais notamment may béggee bu baax a baax waa Léona, di béggee sama tata Daba, di kontaan si mu baax a baax, di nuyu ki nga xamante mooy Adamo, mais notamment di nuyu sama ñaari frères yi muy Babacar ak Mohamed, sama ñaari seex yooyu, di kontaan si ñoom bu baax a baax. Daw ba Paal, béggee waa Paal, donc Paal fa laa dëkk, fa dëkk neexee, di béggee bu baax a baax sama yaay, di bëgg tamit mon grand frère Pape Fall Kapi, di nit koo xamante ni qui est toujours derrière moi, donc may kontaan ci moom baax a baax. Di bëggee Zalmida di à Dakar Liberté 6, may kontaan ci moom baax a baax, moom mooy génneel fi nga xamante ni mooy sànce yu baax yi, may kontaan ci moom notamment. Donc di leen bëggee bu baax a baax. Mes très chers téléspectateurs, ça a été donc un grand plaisir de partager avec vous ce moment de bonheur et de joie si votre émission Sama Talent. Donc képp koo xamante ni am nga talent te bëgg nga tamit li nga xamante ni moom mooy émission Sama Talent ñëw daal di waxtaan ak yow, donc veuillez nous contacter sur le numéro 77 622 32 37, 77 622 32 37. Allez sur YouTube, likez, aimez nos vidéos et surtout abonnez. Pour la prochaine fois, Inch'Allah, sur votre émission Sama Talent, sur la chaîne des grands événements, c'est Events TV. À la prochaine. Ciao, ciao.